أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. رحلة الإسراء والمعراج في شهر رجب. إن شهر رجب شهر الله، وشعبان شهر سيدنا محمد، ورمضان شهر الأمة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله، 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 الله.
ادعوا الله مولانا مماتا طريقته فما حرج الملام.
اللهم آمين.
منية هذا العبد أن تميته على طريق شيخه أدخلته.
آمين يا رب العالمين.
منية هذا العبد أن تميته على طريق شيخه أدخلته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخيرات، وتغلق بها عنا أبواب الشر والمغفرة، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير.
آمين يا رب.
تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين. تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين. تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Muy sart bu ci foor, te mooy xadara bi ñu doon def. Liñ ci Cheikhna Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu bëggal mooy ñu raxas suñuy bakkaar ba mu set wicc ak suñuy mbon mbon, ba mën a taxaw ci buntu Yàlla. Ndax buntu Yàlla, ku taq du fa taxaw, ku sobewu du fa taxaw. Bokk na ci xadara bi maqsad bu jëkk bi, jubluwaay bu jëkk bi, mooy sooy commencé war a def sa xadara, war nga am loo xam ni war nga ko noccee ci sa xol, génn ko, nga wax ko bil kalima al arabiya, wala nga wax ko ci olof bi nga xam ni moom nga nàmp, wala nga wax ko ci sa xol. Lii may bëgg a wax: Allahuma inni nawaytu tilawata haasihi lwird taadiman wa ijlalan wa ibtiqaa mardatika wa qasdan li wajhika alkarim muxlisan laka wa li ajlika. Bu la neexee nga fasoo ko ci sa xol, waaye bala ngay commencé nga génn lépp loo xam ne mi ngi ci sa biir lu dul Yàlla, nga di ko defit te Yàlla kese kese tax. Nga ni ko lii may def, defuma ko lu dul màggal la, kawel la. Defuma ko pour dugg àjjana, defuma ko pour ma nga may ma dund, defuma ko pour feebar bu wér, defuma ko pour lenn. Taadiman wa ijlaalan, dama ko def ngir màggal la, yow Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax ji sax day gàtt, nan ko mottalee ñaan rek. Modou Sylla la di njëkk a gërëm. Modou Sylla ni mu mel fii noonu la mel Màkka, wër na Sali Jaw, day wër ku lekkul ku naanu, mu jënd añ di leen jox ñuy lekk ba suur di naan ba mànd, te jeena ba yàqu ci dara. Tubaarkàlla maasàlla, dañ koy ñaanal Yàlla rek gudd fan gu ànd ak wér, sutura daa iban ak magam ji ñu dund ba di ko teeru ca yonent ba. Ba nu fi njëkkee ñëw, 10 mbana togg nan ko démb, 10 mbana tey, 20 mbana.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Barakallahu. Tey ñu ngi fii ci sancu Cill, kër Maam Mor Jaara Sill, waaye ñuy def ngan goo xamante ni at bu jot ñu def ko ci ndigalul Maam Alaaji Sëriñ Mirina Sill. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñi mu ko bàyyeel ci ndono, Yàlla yàggal leen fi ci barki yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Njaboot gi mu fi bàyyi fii nag ñu taxaw di wax mooy kër Cheikh Ahmed Tidiane Syll, mu sanc ko ci ndigalul mag ñi. Mais li ci ëpp solo ma xamal ko jaamuñ yi ak ñi ko war a dégg mooy dañoo toog man ko Tidiane, kër gi nuñ koy tuddee? Am ku ni villa Maam Moo Jaara Sill, am ku ni déedéet, villa Maam Sëriñ Merina Sill. Mu ni déedéet, villa bi villa Baye Alaaji Mudu Sill la ko tuddee. Baarakallaahu, loolu doon loo xamante ni lu rëy ci man la, lu ñu war a siiwal la, lu ñu war a wax la, ndax ba mu nee Muudu yow ba léegi, muy magam di waajuram di sëriñam, ba léegi delluwu ci ginnaaw.
Bokki jullit yi fii teew yépp, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Sy Al Amin. Jël nuyoo boobu teg ko ci loxoom, mu jottali ñu ko kilifaam gi ko yabal fii, mu di Sëriñ Mansour Sy Al Maktoum. Nuyoo boobu bu ci Sëriñ Mansour jotee, moom it mu jottali ñu ko xalif général des Tidianes ak njabootu Cheikh Al Hadji Malick gépp.
Ak muxaddamam yépp ak bokki jullit yépp. Ñu jëlaat nuyoo bu tedd ca teey, teg ko ci loxo Sëriñ Xaadim Mbàkke bu Sëriñ Mustapha Mbàkke bu Seex Sidi Muxtaar Mbàkke bu Sëriñ Baara Mbàkke bu Sëriñ Tuuba. Moom itam mu jëlal ñu nuyoo boobu, bu ko joxee Sëriñ Moustapha, mu jottali ñu ko xalif général des Mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir. Moom itam mu wàcce ko ci njaboot gi, jiital ci nag Sëriñ Sidi Mbàkke Abdul Ahad. Waaye ñu yóbbante njabootu góor gi, mu di Sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ni moom la Sëriñ Siidi juboo ci ak Sëriñ Muntaxa, mu jox ko chef de village u Touba Mosquée. Kon Sëñ Amsatu itam ñu ngi lay yóbbantewaat ci Sëñ Siidi ngërëm ak cantu njaboot gi, te di boo demee nga jottali ñu ko bu baax, ni ko njaboot gi kontaan nañu lool ci taxawu bi mu leen taxawu ak jàppale gi mu leen jàppale. Loolu yëg nañ ko, dëkk bi yëg nañ ko, bokk yi yëg nañ ko. Waaye Sëñ Xaadim, yow nga santal nu Sëriñ Moustapha, ndax wax dëgg Yàlla diir bu yàgg la ba ñu daanaka bañ sosee ziyaaru sëñ ci ba tey, Sëñ Sidi Moxtaar di dund, moom moo daan jël lépp lu ñu soxla jox ko Sëriñ Moustapha mu indi ko. Bi mu fi jógee ak tey itam, loola Sëñ Sidi Moxtaar daan teg ci loxoom mu di ko indi, indiwaat na ko fi. Adama kan mii la yebal mu indi ko nam ko daan indee. Waaye itam ñi ngi nuyu bu baax bu baax njabootu Sëriñ Baara Ahad bi fi nekk. Moom mi ngi Madinatul Munawwara di def umra. Woo na ma, wax dëgg metit lu lool ñàkk gi mu fi ñàkk a teew. Ma ni ko wax dëgg Yàlla, bañu ko commencé ak tey mosoo koo tardé, te li ngay dox farata la, te ay njaboot nga fi am. Nun ci say njaboot lañu bokk, war nañ laa mën a wuutu. Sëriñ Moustapha, duñu guddal trop, waaye duñu mën a ñàkk a sant suñu meeru commune, mu di Moustapha Sylla. Taxawaayam rafet na. Moom it woo dama, dafa xaw a yaramam dafa xaw a sutaate, waaye délégation municipalité bi yépp mi ngi fi. Ci loolu tam la ñuy jaar sant suñu maire Cheikh Ibra Ndiaye bu di meeru Thilmakha, moog waa conseil municipal bi yépp. Fii lañ yendu, ñoom ñépp a ngi fi, kenn manqué wul, kenn manqué wul. Tey sax dëj dafa am Thilmakha, waaye bu amul woon, population Thilmakha bépp la préparé woon pour indi ko. Ñu ngi koy sant te di ko gërëm. Ñu ngi sant aussi suñu benn kilifa, ànd ak ay njabootam, ànd ak xaritam, ànd ak yeneen kilifa, mu di député Seydou Gueye, Seydou Diouf, président commission finance bu Assemblée nationale. Wëllëreem ak kër gi, wëllëreem ak surtout Sëriñ Abdou Aziz mii rëy na ci ñun, ndax wax dëgg Yàlla bi muy yëg siyaar bi fekk ko fi, bitim réew la ko fekk. Waaye li mu wax Abdou mooy dinaa bàyyi lépp lu may def ñëw fekke ko. Ma ne ko nee ko na eggale mission bi muy dox. Waaye gis nga, Yàlla dogal na ñëw na ànd ak njabootam. Ñi ngi sant tam Maître Saër Lo Thiam, di doom ci ñun, di wëllëre, waaye nag di wëllëre Abdou Aziz. Moom itam fi la yendu. Ñu ngi koy sant bu baax. Di sant Papa Dieng Mooy moom doom la ci góor gi, moom it fi lay yendu, indi fi ay teraanga moo soxnaam ministre Ndeye Saly Diop. Ñu ngi koy sant ci di ko gërëm. Waaye ñi ngi sant aussi Mouhamadou Makhtar Cissé, mu di ministre directeur cabinet bu président de la République. Doomu góor gi la. Ziar bi bañ ko commencé ba tey, lépp lu ñu fi soxla mooy toppatoo lépp, indi ko ba mu doy sëkk. Kon moom it ñu ngi koy sant te di ko gërëm. Ci boobu tam la ñuy jaar sant Abdoulaye Dia, muy PDG bu Sénico. Moom itam wax dëgg Yàlla taxawaayam ci ziar bi rafet na lool lool lool. Ñi ngi sant aussi général Mame Thierno Dieng, fi la yendu, waaye balaa muy ñëw itam teraanga ma ko fi jiital, yónnee na fi nag wu rëy rëy barki démb, xëyaat ñëw yendu. Moom it ñu ngi koy sant te di ko gërëm. Ñi ngi sant mbooleem képp koo xam ne rekk yëkkati nga sa tànk indi ko fii ci sancub ci la, ndax Yàlla ak ziyaar bi. Ñu ngi lay sant te di la gërëm. Wante ñi ngi sant bu baax te di gërëm doomu góor gi mu di soxna Anta Sare. Moom itam wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na. Am na gàllankoor bu rëy ndax magam wala doomu bàjjanam moo wàññeeku de bërki démb. Moom rekk moo tax ñëwul fii, waaye moom moo daan ñëw andi teraangaam, toog ca waañ wa, togg ko, séddale ko. Kon ngant boobu moom it dañ ko koy nangul, parce que loolu tam farata la, mënu ko faa jéggi. Ñu ngi koy sant ci di ko gërëm, di sant daal ñépp, di gërëm ñépp. Waaye nag sëriñ bi, ñu di la xamal ne ñi ngi sant sous-préfet ak adjoint bii. Seen taxawaay rafet na lool te rëy na. Waxoon naa fii daaw ma ni wax dëgg Yàlla sous-préfet yi fi jaar yépp baax nañu, waaye ñoom ñi moom baax nañu. Kon loolu dafa tekki lu bari, ndax bi ñu defaree fii CLD boobu ba léegi ñu ngi koy topp waxtu wu ne sous-préfet ngi woote wala adjoint bi nga xam ni moom la teg suivi bi ak coordination bi ci loxoom. Amul benn bis bu ma dul woo lu ëpp juróomi yoon. Ba tey ci sànq rekk ci mujj, courant bi li mu coupé lu mu gàtt gàtt woo na ma ni ma def naa intervention, ñu ngi koy defal. Kon ñu ngi koy sant ci di ko gërëm. Taxawaay boobu rafet na. Sénégal bu fekkoon ñi fa ñi nga xam ni ñoo nekkal président Macky Sall ci gox yi, kenn ku ne def na ni ñoom, yaakaar naa ni réew mi jàmm rek ak salaam moo fi am. Waaye sous-préfet yooyu itam ñu ngi lay yóbbante cant ak ngërëm ci président de la République, ndax moom itam yombal na yépp, joxe na ay ndigal mu wàcc si ba ci yow. Moo tax nga mën a taxaw taxawaay bi nga taxaw. Suñu ko santee, sant nañu l'ensemble yi nga xam ni ñoo nekk ci kilifteefam, la ko tàmbalee ci premier ministre ba ci ministre de l'Intérieur, gouverneur ak préfet ba ci yow. Ñu ngi sant ñépp, ñu ngi gërëm ñépp, di sant nag bu baax waa Cil. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, seen taxawaay rafet na, góor, jigéen, mag, ndaw. Waaye ñu ngi sant suñu benn kilifa te di ko gërëm te di ko massawu, mu di Serigne Ousmane Gadiaga, ndax wax dëgg Yàlla xam ni fii ay njabootam rekk a fi nekk, xam ni fii fi la dëkk, xam ni fii amul fu ko ëpp, moo tax mu soox ba ñëw, waaye du man manam.
Kon nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi seedeel mbooloo mi ni kilifa gu baax la, kilifa guy taxawu njaboot la. Te loolu ku ko am itam jël, ku ko am it, ku ko amul itam war koo dem wuti. Ñun nag Yàlla jox nañu ko, kon alhamdulilah rabbi alamina. Kon daal ci gàttal, xam naa ku wax rekk di nga am koo bàyyi, waaye ku ma bàyyi na nga xam ni kàddu gi ma mujj joxe moo la dugal. Ku ma bàyyi dugal naa la ci biir, bàyyiwuma kenn. Ku ma fàtte tam wala ku sama xel eggul itam, xol bi egg na fa. Te wallaahi azim, kàddu gi dugalaaneel na. Sant nañu ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sous-préfet dafa waxoon ni ñu xaw a respecté tuuti ordre protocolaire bi, waaye dafa fekk ni Xaadim Samb mi ko daan jiite dafa am empêchement à la dernière minute, moo tax sax ñun ñu dugg ci, mais moom miin na ko. Xam naa nag moom ñëw na avec une forte délégation, muy Daouda Mbaye di sous-préfet bu arrondissement de Niakhène, ànd ak Ismaïla Sy ak son adjoint, ànd ak Baye Moussa Thiam, CB de Pekes, Ibrahima Faye ba forestier de Niakhène, Thierno Sadou Diallo, chef vétérinaire, Jean-Pierre Diouf, chef CADL, Madame Fatou Ciss, chef action sociale, Serigne May Dieng, premier adjoint maire de Niakhène, Daouda Doyen Thion Dieng, notable conseiller, directeur d'école et personnel, enseignant école Santhiou Thil, Kër Ale Niakhène, sapeur pompier tamit seen délégation ñi ngi fi, ICP bu Niakhène tamit seen délégation ñi ngi fi, waa Croix Rouge bu Niakhène aussi bu Mexe seen délégation mi ngi fi, service d'hygiène bu Mexe aussi seen délégation mi ngi fi, waa Sénélec bu Mexe aussi ñi ngi fi, ak la gendarmerie bu Pekes. Donc xam naa dañuy jox kàddu gi maire bu Niakhène ki ko fi teewal mu wax ci turam, après ñu jàll ci ñeneen ñi war a intervenir.
Ñi ngi leen di nuyu ci turu le maire de la commune de Niakhène, El Hadji Moustapha Sylla honorable, di nuyu le sous-préfet de Niakhène ak son adjoint ak délégation bi mu àndal yépp. Alaaji Moodu, sa rakk, sa xarit, sa mbokk El Hadji Moustapha Sylla mi ngi lay nuyu, di la ziyaare ci bis bu tedd bii, di bis bii nga xam bii da ngeen ko bokk ak moom.
Benn bi mooy yow mii ñu namm la, namm sa waxtaan, nga xam fi ñu jokk ci yow. Ñaareel bi, Abdou Aziz amu fi kàddu, Maas mi amu fi kàddu, dégguma bas mu wax, ndax bu Moodu waxee ñëpp wax nañ, te man foofu laa boole sama bopp. Kon nag kàddu gaa ngoog.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jéggulu ci kàddu yi ñu yëkkati.
Ci février bi, seen mbégte ci Canal Plus tong la nekk.
J'ai l'honneur de vous présenter notre Black Panther.
Sois prudente. Je pars d'ici.
Elle est très belle, n'est-ce pas?
Trois pauvres filles dem dans un endroit rempli
J'ai découvert qu'il y avait un monde où j'étais heureux.
Les humains, ils ne nous veulent pas de mal.
Et vous, ça déchire.
C'est pas de ta faute.
Assez! C'est le meilleur, y a pas à dire. Tu me quittes?
On promet du très très grand spectacle et des étoiles.
Cinéma, sport, série, documentaire ak ay spectacle yu rëy, 100% ci li ngeen bëgg yépp ak Canal Plus.
Xale yi ñëpp naan TFM lañ bëgg, namuñ dara, bëgguñ dara.
Sénégal, TFM lañ bëgg. Waaw, TFM, bés bu nekk ñu.